Ci koor gi dañuy jël beneen anam ci alquran. Ni ñu ko waxee, professeur, daaw ñi ngi jëloon tabaaraka xisas yi nga xam ne ñëw na ci alquranul karim, ba jël nañ ci yu bëree baree bëri, macha Allah, mu nekk yu am solo lool. Ren nag ñu jël maxluxaat yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala tudd na ko ci alquranul karim. Moo ko waxee, njanaaw yeeg njaay àll yeeg garab yi yëpp, nga xam ne lu ci nekk am na ci loo xam ne borom bi tudd na ko ci alquran, te leen lu ci nekk am na lu tax mu tudd ko, te leen lu nu nekk tamit am na lu mu ciy jàngale. Tey nag ñu jëloon xuraab, muy baaxooñ. Incha Allahu taala, lan moo tax ñu tànn thème? Bala ñu ñëw ci xuraab boobu, lu tax ñu tànn thème bi ren, comme niñ tànneewoon daaw xisas yi, ren ñu tànn maxluxaat yi?
Waaw, jërëjëf sëñ Babacar. Ah, kenn umpalewul ne weer wi ñu nekk di weeru koor mooy weer wi nga xam ni moom la Yàlla tànn pour wàcc ci alquran. Kon jaamu Yàlla bi gënal Yàlla ginnaaw lim la farataal, maanaam bi ci gënal Yàlla ci weer wi moo di alquranu karim, ndax ci la Yàlla tànn weer wi mu wàcc ci alquranu karim. Léegi nag boo gisee weer wi ni mu tedde, Yàlla tàmm ko wàcc ci alquran, moo tax teddaayu weer boobu, weer bi fixé wul benn place, ñëpp ci bénéfice wu. Lu tax? Parce que alquran moom itamit du benn nit a ko tax a jóg, wala benn jamono, wala benn temps, ñëpp lay waxal, lépp la làmbool. Léegi kon weer wi mu ko wàcc tamit weeru ñëpp lay, lépp ci am. Xam nga tey weer wi Yàlla fixé wu ko ñuy woor janvier kese, fixé wu ko ñuy woor koor tàngaay kese, déedéet. Tey nawet am na weeru koor, tàngaay am na weeru koor, jour yëpp bu si nekk am nga weeru koor. Ba ci laylatul xadr bi tedd sax, jour bu nekk ci at mi rek mas ngaa gañe laylatul xadr.
Dëgg la.
Moo tax alxuraan bi mu waxee ne jigéen gi wala ki am ngànt si weeru koor bu dee fay, fa iddatu min ayaamin uxar.
Ayaamin uxar.
Tey kii fay mën nay fay beneen weer. Fan yooyu mu see fay, laylatul xadr mën na nekk foofu ci moom.
Est-ce que
Waaw, ndax bu amoon ngànt tey ba wóorul, fekk bis bi mu amee ngànt mooy bisu laylatul xadri, moom du laylatul xadreem. Bu demee bay fay, jour yami fay te dañ koy roofal laylatul xadri.
Est-ce que
Pour bëgg laa xamal ni weer wi ñëpp si bénéfice wu. Léegi nag alxuraan tamit ñëpp si bénéfice wu. Téere la boo xam te ni bàyyiwul dara. Yàlla wax na ko: maa faratnaa fil kitaab min shay. Moo tax luy am njëriñ ci dundu doomu aadama rek te mu mën koo amal njëriñ, alxuraan cité na ko. Loolu taxoon tey nag ñi tànn lenn loo xamante ni dina tax ñi gën a xamaat ni alxuraan bi du waxu nit.
Dëgg la.
Du création doomu aadama. Ci Yàlla rek la mën a jóge. Ñi taamu ci tey mbindeef yi nga xam ne Yàlla cité na leen ci alxuraan. Tey fi ngay xamee ni Yàlla moo yaatu, mooy ñëpp ay mbindeefam la, ñëpp ay jaamam lañ.
Dëgg la.
Yàlla ni muy yónnee nit, noonu lay yónnee ku dul nit. Yàlla dina jël mala, def ko missionnaire, yónni ko.
Est-ce que
Léegi nag tey biñ ci taamu mooy baaxoñ. Alxuraab mu di baaxoñ.
Baaxoñ.
Baaxoñ mooy premier professeur bi njëkk a jàngal nit ci kaw suuf.
Bu njëkk a jàngal nit lan?
Waaw kay, jàngal ko nu ñuy robe néew.
Lan moo tax borom bi subhaanahu wa taala taamu baaxooñ ci pour mu wan nit naka la ñu war a dencee néew?
D'accord. Tey Haabil ak Xaabil, suñu ñaari doom maam Aadama yooyu, kenn ki bi mu reyee kenn ki, xamul nu mu koy def. Yàlla yebal benn picc njanaaw bu ñuy wax baaxoñ pour mu jàngal ko nuñ koy robe, nuñ koy suule. Te ci biir picc yi bëri na. Hud hud mi ngi fi, baneen mi ngi fi. Am na sax yu ëpp physique baaxoñ. Mais nga laaj ne lu tax Yàlla taamu baaxoñ pour mu ñëw jàngal doomu aadama boobu nan lay def ba néew bi nu mu koy kiyee. Li tax Yàlla taamu ko bokk na ci ay facteurs yu bari la. Premièrement bi ci njëkk a bokk moo di ne ñoom baaxoñ ci seen société, ñoom dañuy suul seen néew. Baaxoñ ñoom seen néew dañuy dajaloo rob ko, suul ko, toog jaalante, naqarlu ko.
Mooy baaxoñ yi di naaw.
Baaxoñ yi di naaw. Bu ñu amee néew, dañuy dajaloo ñoom ñëpp. Am na ñoo xam ñoom ñoo koy gas suul ko. Bu ñu paree, njabootu néew bi ñëw, ñu toog jaalante. Am na sab bu ñuy sab buy wane ni mettit la, naqar la. Buñ dëjee ba pare daal di dem.
Est-ce que
Kon moom baaxoñ société am dafa xaw a jege ak société nit. Benn bi si des itamit mooy baaxoñ ci société ci mala yi, ñoom rek ñoo ci am justice.
Ci njanaaw yi.
Ci njanaaw yi, waaw, ci njanaaw yi ñoom ñoo ci am justice.
Baaxoñ ci société baaxoñ dafa am baaxoñ yoo xam te ni ñoom ñooy juge yi. Am ci ñoo xam ñoom ñooy avocat yi. Am ci ñoo xam ñoom ñooy taxaw taxawaayu comme police ak gendarmerie. Ñoom ci seen société, waaw.
Est-ce que
Ba képp ku si def naka sudul noonu, dañ lay atte. Léegi ñoom boo demee ci baaxoñ, Dañoo am ay loi.
Dañoo am ay loi yoo xam dañ koy Ku ko jalgate ñu
Waaw, ñu teg la daan ba noppi, loi bu si nekk ak peine bi mu tollool.
Est-ce que
Léegi boo demee ci ñoom baaxoñ, bu dee te ni baaxoñ bi dafa sàcc, xam nga baaxoñ day sàcc, day jël yëfi jàmbur, waaw.
Est-ce que
Baaxoñ day sàcc, day jël yëfi jàmbur. Léegi baaxoñ tey bu jëlee yëfi jàmbur boo xam ne cuuj la, maanaam baaxoñ bu ndaw la nga xam matugul a naaw, ñu jox ko lekkam, baaxoñ bu mag bi ñëw jël lekkam. Bu yuuxoo, am na genre sab bu muy sab. Bu ko baaxoñ ñu déggee, dañuy ñëw, mu wax leen ne diw moo ko sàcc, dañ koy wëri ba indi ko.
Allahu akbar.
Suñ ko indee, dañuy teg audience pour war a atte. Juge bi ñëw taxaw. Bu ko defee ñu teg baaxoñ boobu: lu tax nga lekk yëfi jàmbur? Mu daal di wax, wax, wax. Bu paree keneen ñëw défendre, défendre ba mu reconnaître erreur am. Léegi li ñu koy daane mooy comme dafa jël yëfi xale. Bu atte bi paree ba juge bi atte ba pare, mooy ay laafam moom mi ko sàcc. Day am ñu muy yabal, ñooy taxaw taxawaayu police wala gendarme, ñëw sunqi laaf yi.
Mooy daan bi.
Mooy daan bi, ba mënatu la naaw. Ñu bàyyi ko.
Est-ce que
Léegi kon daan bi dafa méngoo comme kii mënul naaw, wuti lu mu lekk. Ñu wutal ko lu mu lekk, nga lekk ko. Ñu daane ko loolu.
Nga xam ne doo mën a naaw comme moom.
Ah, léegi baaxoñ bu juddoo dina toog 15 jours doog a mën a naaw. Léegi nag boo suqee laaf yi, 15 jours lay toog pour laaf yi mën a sax, mu mën a naaw. Gis nga kii, gis nga daan bi ni mu méngooyee.
Waaw waaw wallaahi.
Bu ko defee moom day toog 15 jours yoo xam kii mën a naaw, fekk moom itam mu amee laaf, ñu àndandoo naaw.
Allahu akbar.
Léegi baaxoñ bi su dee dafa yàq kër jàmbur, comme mu ñëw fekk kaaf kii tàggu jàmbur mu yàq ko, kooku bu ko réclamé ba ñu defar audience bi ba atte ko ba pare, moom baaxoñ ban atte ko, li ñu koy daane mooy na dem tabaxaat, defaraat kër gu mel noonu, dugal ko ci, mooy daan bi.
La ilaha illallah. Est-ce que Ah bon?
Am nañ peine de mort ñoom. Waaw.
Boo xam ne loo xam ne bu ko baaxoñ defee, dañ koy rey.
Waaw. Dañ koy rey. Ñoom seen peine de mort mooy ci côté jigéen, boo jalgatee àqu jigéen.
Ci naka?
Comme tey jigéen bu dee da nga def violation ci kaw jigéen, moom soit jabaru jàmbur nga jël ko. Maanaam tey baaxoñ tey bu góor bi bu demoon jël jabaru jàmbur
ba Ah, kon ñoom dañuy nekk paire ci seen biir. Nga xam ne kenn ku nekk day xam.
Dañ nekk paire kii Mooy ak ay soxnaam. Te baaxoñ bokk na ci njanaaw yi fiir, yi gën a fiir. Gis nga bu nekkee jabaram nii, boo ko jegee, nga dana jege, mën na laa rey.
Est-ce que Est-ce que
Dafa fiir. Léegi nag boo jalgatee soxna jàmbur, wala yow sa soxna bopp nga teg ko lu metti, wala nga jalgati ci kawam, loolu peine de mort lañ koy def.
La ilaha illallah.
Léegi nag bu ñu dajaloo ba pare nag, ba juge bi ñëw àtte, bàyyi la nga wax, défendre sa bopp, ba ñu jàpp ne peine de mort la, dafa am na ñuy yebal, ñooy ñëw di la cof, di la cof, di la cof ba nga dee. Boo dee, ñi diri la, gas ba mu xóot, ñi daal lay suul, daal lay teg.
Est-ce que
Ba noppit baaxoñ tey ñoom dafa am ku ci feebar am benn virus bam day wàlle. Léegi dañuy dajaloo def seen atte ne kii yor na feebar boo xam day wàllaate, comme day wàllaate nañ ko rey. Bu ko defee ñoom baaxoñ ñooy dajaloo daal koy rey, gas ko suur pour bañ virus bi
Tasaaroo.
Tasaaroo.
Est-ce que
Looloo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne am na yenn njanaaw yoo xam te ni foo ko fekk rey ko, donte ci kaabe nga ko fekk rey ko. Bokk na ci baaxoñ, parce que baaxoñ dafay jël virus boo xamante ni mën na koo indi, mën na fee créer corona wala beneen affaire, ndax moom lu mu jot lekk. Day lekk mbedd, day lekk lu ne.
Waaw, lépp lay.
Léegi lu mu jot lekk na, mën na lekk ba lekkaale loo xam dafay jur virus.
Waaw.
Waaw.
Tasaare ko.
Ok.
Est-ce que
Loolu tax na Yàlla taamu ko, mu ñëw di jàngal doomu aadama naka la ñuy robe néew bi bu génnee àdduna.
Kon du hasard ni ko boo xoolee ni ko Yàlla bindee ci àdduna fii, dafa daanaka dañu toppandoo baaxoon ci wàllu justice. Parce que boo xoolee robe yi nga xam moom la juge yi di sol, nga xam ne dafay weex ci biir, ñuul, noonu la ñoom, noonu lañ bindoo. Waaw, nga xam ne tey buñ la tegalee baaxoñ nii, da ngay gis ne dafa mel ni ku sol robe avocat.
D'accord. Moo tax tey boo demee ci baaxoñ yi, dafa am ñetti xeetu baaxoñ. Am na baaxoñ boo xam te ni day mel ni genre robe avocat. Day ñuul am lu weex. Mais am na si baaxoñ boo xam day ñuul kukk. Am na baaxoñ yoo xam te ñoom ay juge lañ, ay magistrat lañ. Am na si xeetu baaxoñ yoo xam ne ñoom du ñu ay magistrat de, mais ay sage lañ, ay boroomi xam-xam lañ. Ñoom mën nañoo xam suuf sii ni li nekk ci suuf, mën nañ koo xam, ndax or a ngi fi wala jamaa ngi fi wala ndax néew a ngi fi wala dara, ñoom dañuy gis.
Est-ce que
Boo noppi am na si xeetu baaxoñ yoo xam te ñoom dañuy xam xëybu, comme semaine bii di ñëw liy xew dañ koy xam.
Est-ce que
Ba noppi dañ koy annoncé.
Est-ce que
Am na si xeetu baaxoñ yoo xam ne nag ñoom ay wëllu lañ.
Comme ñun ni ñu amee ay nitu Yàlla, am ay wëliyu, am na xeetu baaxoñ yoo xam ñoom ay wëliyu lañ, ay nitu Yàlla lañ. Ñoom duñu tooñ, duñu def lu ban, dañuy sell, mel ni ñu yor ay martabaay wilaaya.
Est-ce que
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci benn xadis, xeetu baaxoñ boobu moom la ñuy wax xuraabul asam. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne baaxoñ boobu, boo seetee 100 baaxoñ, kenn nga ciy gis. Mu ni nag léegi jigéen, jabar ni mu mel, mi ngi mel ni baaxoñ boobu. Maanaam tey boo tegoon 100 jigéen, pour nga am si jigéen bu baax bu baax, dafay mel ni baaxoñ boobu ni mu raare, noonu la soxna su baax raare. Ba Yonent bi sax wax na benn xadis sax, nee na jigéen du dugg àjjana ci sëyam tant que melul ni xeetu baaxoñ boobu, ci sell, ci fidèle, ci sincère, ci nangoo dégg ndigal.
Macha Allah. Léegi baaxoñ, tur bi xuraab, lan lañ ci, maanaam luñ mën a jàngate ci tur bi ak luñ koy dàkkantale ak lan moo ko wuutale ak yeneen njanaaw yi?
D'accord. Léegi baaxoñ moom, Alxuraan mi ngi ko tudde xuraab, fa baasa Allahu xuraaban. Baatu xuraab bi firi baaxoñ mi ngi jóge ci al xurba.
Xurba mooy?
Xurba mooy firi tumuranke wala étranger wu. Lu tumuranke, lu raar.
Mu ngoog, waaw.
Waaw, lu tax?
Bada diinu xariban.
Waa kay, waa kay, lu tax? Parce que baaxoñ dafa bëri lu muy taxawaalu. Tey moom mën na dëkk par exemple Dakar ba mu neex ko, mu jóge ak njabootam yëpp ak société am yëpp dem dëkki beneen dëkk wala mu dem dëkki beneen réew. Léegi tasaaroo googu muy tasaaroo, nga xam mën na bañ a sax benn place, ñu tuddee ko xuraab. Wala sax moom li mu raar ci biir njanaaw yi moo tax ñu tuddee ko xuraab. Parce que baatu xurba du firi rek yow da ngaa raar de, mais da nga indi lu raar.
Waaw, dëgg la.
Ok. Moo tax diine, Yonent bi saa bi naan diine
dafa nekk loo xam boo ko gisee doo ko gaaw gisaat.
Doo ko gaaw a gisaat. Moo tax Seydi Hadj Malick bi mu naan Yonent bi saa wax na ni diine dafa commencé tumuranke, Mujjantal bi dina mujj nekk tumuranke.
Waaw, mu ngoog.
Ñaari tumuranke yu bokkul. Tumuranke ak diine ci commencement. Tumuranke ak minorité la.
Maanaam ni Dañoo néewoon.
Nit ñi bëriwuñu woon. Dañoo néewoon, raar, indi fi lu kenn marul. Mais mujj jamono nag, tumuranke googu, jullit ñi dañ major, dañ am majorité. Mais ku ci sellal diineem ci ni ko Yonent bi dëgge, xarib ngay doon.
Allahu akbar.
Da ngay daal tumuranke.
Dëgg la.
Ba noppi am na moom ay surnom, moom baaxoñ. Comme ni nga laaje, surnom yi danañ ko tudde Abu Xaatim. Moom baaxoñ dañ ko tudde Abu Xaatim.
Abu Xaatim.
Waaw, lu tax ñu tudde Abu Xaatim? Xaatim mooy ku tabe woon, kooku nga xam ni da daan maye rek, généreux. Ba maam Habib Sy radiyallahu taala anhu, bi muy tagg Cheikh El Hadj Dabakh, dañuy xaatima asri.
Xaatima asri.
Xaatim ne xaatim tabe woon ba ku tabe ñi lay joxe misaal ci xaatim. Léegi baaxoñ dañ koy firee ku tabe. Lu tax? Parce que tab baaxoñ moom rek ci njanaaw yi mooy koo xamante ni ñaar, maanaam da cee tabe.
Ñaar ban?
Soxnaam ak njabootam. Baaxoñ bala moo lekk, njaboot gam bàyyi kër ga dañuy lekk ba pare, soxna si lekk ba pare.
Waaye baaxoñ
Lu mu am bala koo jëfandikoo, da ko indil jabaram ak doomam.
Ndeysaan.
Maanaam dafa tabe lool ci jabar ak doom, ci njaboot.
Est-ce que
Ba noppi dafa mën a sàmm njaboot, mën a sàmm jigéen.
Est-ce que Macha Allah.
Ñu tudde ko Abu Xaatim. Léegi tudde nañ ko tamit Abu Shu'm. Abu Shu'm mooy ay gaaf. Maanaam baaxoñ dañ ko tudde ku ay gaaf. Boo di gisoo yenn saa yi sax bu nekkee seen kër am ñu koy dàq. Lu tax ñu tudde ko ay gaaf?
Lu tax?
C'est-à-dire baaxoñ, li tax ñu tudde ay gaaf mooy baaxoñ tey bu xamoon ni kër gee fii ak ay fan kër gi dina gent, dafay ñëw di ko annoncé.
Di annoncé gent ji.
Waaw.
Subhanallah.
Isa xam nga ni kër gu war a toj wala nit ku war a génn àdduna, te foofu baaxoñ nekk fa, chaque jour ñu annoncé ko, xëy na da nga koy xam wala doo ko xam.
Allahu akbar.
Boo demee ci téere Abul Faraj al Muafi, nee na dañoo mosoon a am audience ak doyen des juges. Ñu toog di ko xaar. Ni ñu koy xaare, benn kaw kaw arab ñëw toog. Ni ñu toogee ba yàgg rek, benn baaxoñ ñëw tiim leen rek sab ba pare dem. Bi mu sabee dem, arab bi daan leen: "Xam ngeen lu baaxoñ bi sab?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ni nee na doyen des juges mi ñuy xaar, bis ni ki tey bu dellusee ci lay génn àdduna.
La ilaha illallah.
Gars yi daal di koy dàq, ne ko bu la déggee ne la tëj de wala mu rey, jugal nga dem. Biñ duggee ci juge bi, fekk mi nga xaw a feebar. Ñu ne ko: "Lan la?" Abul Faraj ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Biig damaa gént daal, gént gu bizarre, nett lu gént gi, mais bu journée bi dellusee ci la génn àdduna."
La ilaha illallah.
Yaa dégg? Kon baaxoñ day annoncé ku war a génn àdduna ak kër gu war a gént ak ku war a am problème, da la koy annoncé.
Moo tax ñu koy dàkkantele ay gaaf.
Moo tax ñu koy tuddee Abu Shu'm.
Ah, est-ce que
Danañ ko tuddee tamit Abul Xadar. Abul Xadar mooy baaxoñ pour nga tromper ko lu jafe la. Parce que moom bis bu dee jëflante yow, day jël distance, maanaam day bàyyi xel moom.
Bis bu?
Maanaam buy jëflante yow, du la jox boppam 100%. Day bàyyi xel pour nga tromper ko lu jafe la. Te it moom rek la Yàlla may ci mala yi koo xam ni bu dee nelaw, moom benn bët bi lay nelawee, benn bi day xool.
La ilaha illallah.
Maanaam moom Dafa ñaaw njort.
dafa ñaaw njort.
Maanaam bu tëddee nelaw, benn bët bi lay nelawee, mais benn bët bi mi ngi xool. Dafa ñaaw njort ci lépp. Moo tax pour nga tromper ko dafa jafe. Moo tax pour nga fexe ba jaar ci kawam jàll, lu jafe la. Te it moom mémoire am ëpp na mémoire yeneen mala yi ñaari yoon. Maanaam tey boo jëloon mémoire nit, cerveau wu nit, nga xaaj ko 30%, daanaka mooy cerveau wu baaxoñ. Dafa muus, dafa am ay pexe. Tey bu foree dara ni mënu koo toj pour lekk ko, day bàyyi bu séenee oto di ñëw, da koy teg ci roue oto bi, oto bi tojal ko ko.
Est-ce que
Bu ko oto bi tojalee ba pare nag, mu doog a wàcc nag boo ko mën a lekk. Maanaam dafa bëri ay pexe.
Waaw, dafa intelligent.
Waaw.
Macha Allah. Xam naa ne ni nga ko waxee, baaxoñ am na ay jikko yoo xam ne wax dëgg Yàlla am royukaay la ci. Te kon nit kiy déglu tey, lan la mën a jàng tey ci xuraab boobu, maanaam loo xam ne mën nañ ko ca def jàngat?
D'accord, am na ñetti jikko yoo xamante ni société bu dee dund te bëgg stabilité ak dal rek, foog mu jànge ko ci baaxoñ.
Mooy ban ak ban?
Comme baaxoñ tamit ni mu amee jikko yu positif, noonu la amee tamit jikko yu négatif.
Mu ngoog.
Jikko yu positif yi bokk na ci justice. Ñoom du ñu foye justice. Lu tax? Parce que xanaa mu ne àdduna lu mas a yàqu ci àdduna, ci justice la jaare.
Dëgg la.
Tey mas ngaa gis fii ci Sénégal ñi ni dañuy manifester wu, nit génn àdduna, ñi ni ceeb bee cher. Pourtant ceeb a ngi cher depuis jamonoy Senghor ba léegi.
Wallaahi.
Njëg yaa ngi yokk, mais gisoo ko. Mais depuis jamonoy Senghor ba léegi, foo gisee manifestant ba nit dee rek, justice la. Angleterre, deuxième guerre mondiale bi ñu si jógee, bi ñuy defaraat seen dëkk bi, lépp yàqu, nañoo laaj ministre de la justice, mu ne justice moom normal na. Ci la premier ministre dóore ci taabal ne ci justice boobu la ñuy sukkandiku développé Angleterre.
Allahu akbar.
Siin ci justice la développé ba def nii ak Amérique. Maanaam boo bëggoon yàq réew tamit, ci justice nga koy jaar mu daal di déstabiliser wu.
Boo ko bëggee defati mën ko.
Ci justice nga koy jaar mu daal di defaru. Moo tax ñoom duñ ko foyee. Ak baaxoñ bi lu mu am am doole, bis bu jalgatee àqam, dañ koy àtte. Bu waree rey dañ koy rey, bu waree daan dañ koy war a daan.
Ak pouvoir bu mën a am.
Ak pouvoir bu mën a am.
Est-ce que
Ñaareel bi mooy, ñaareelu jikko bi ci lañ ko war a jàngi société mooy teel a xëy wuti. Baaxoñ fajar du ko fekk ci kaafa muy nelaw, déedéet.
Est-ce que
Fajar day teel a xëy wuti ji, wuti ji na lu mu indil ak njabootam.
Est-ce que
Kon société bu ñu bëggee mu dem, foog ñu nangoo teel a liggéey, bëgg liggéey. Ñaar. Ñetteel bi nga xamante ni bokk na ci jikkoy baaxoñ mooy sutura.
Sutura.
Waaw, baaxoñ ku bëri sutura la. Moo tax ñu wax ne doo gis baaxoñ buy jote ak soxnaam, doo ko gis.
Est-ce que
Bu waree jote ak soxnaam, déedéet, moroomu baaxoñam sax pour mu gis ko lu jafe la.
Allahu akbar.
Te it ku bëri sutura la. Ba noppi ñoom tamit du ñu weerante ci seen biir, du ñu yàqante.
Ndeysaan.
Waaw, comme nga xam dara ci nit rek lu bon dem wax ko.
Yooyu jikko yi jar roy ci baaxoñ.
Ok, waaw.
Waaw, surtout nag ci jamono bi.
Waaw, ba noppi buñ gisee nit def naka sudul noonu, ñoom buñ ko mënee suturaal dañ koy suturaal. Su dee wóoree ne buñ ko suturaalee du yàq dara ci société bi, dañ koy suturaal.
Est-ce que
Mais bu leen wóoree ne foog ñu daan ko ne pour société mën a baax, ci lañ koy mën a daan. Moo tax ñoom société la boo xam te ne bu bëri sutura la.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi laaj bu mujj bi ma lay mujjee laaj, comme ren ñi ngi waxtaanee mbindu mag ñi, ñu bëgg koo commencé ci bindu maam Cheikh Seydi El Hadj Malick radiyallahu anhu, ndax ci ay bindam am na fu mu tuddee xuraab, ak tamit lan moo tax mu tudd ko fa?
D'accord, laaj nga laaj bu am solo. Xam nga, ma wax la dara, Mawlana Cheikh Seydi Hadj Malick Man ku ma yéem la.
radiyallahu taala anhu. Waaw, ku ñu yéem ñëpp la.
Waaw kay, waxuma ko sax parce que xëy na fa laa bokk wala gëm ko, déedéet.
Day dëgg.
Aha, mais li tax mu yéem ma mooy lépp loo gis ni xam-xam la bu Yàlla yéene yonent bi ba nëbb ko ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi gis ne xam-xam la, mu yéene ko aw xeetam ba nëbbu leen ko. Seydi Hadj Malick dina góorgóorlu ba wan koog njabootam, du leen ko nëbb.
Radiyallahu taala anhu.
Tey nee naa la baaxoñ, xoola fi ko Alxuraan indi: fa baasa Allahu xuraaban.
Waaw.
Muy premier professeur bi la jàngal ni ñuy suule nit. Mu tudd ko ci Alxuraan, cité ko. Yonent bi salaa salaam tudd ci làmmiñam ay baaxoñ ba joxe si ndigal, wax bi gaañ ñi ñu koy moytandikoo, wax bi nangam ak i nangam. Boo ñëwee ci mbindu Seydi Hadj Malick, da nga fa gis ñeenti place yu mu fa tudde baaxoñ.
radiyallahu taala anhu, Ban ak ban ak ban?
Benn bi, bi muy defar société, société bu am bu baax.
Waaw.
Indi na fa baaxoñ. Fañ la ko fa indee? Nee na société bu ñu bëggee mu normal, nañ fexe ba jikko bu bon bi nekk ci baaxoñ nañ ko génne ci société. Mooy lan?
Mooy ban?
Babacar Niang am na oto. Lu tax muy am oto te man aw ma ko? Nu ma mën a def naa am oto donte damay rey nit. Babacar Niang am na xam-xam, pourquoi mu war a am xam-xam? Man maa ko war a am. Nu ma jaral. Babacar am na nangam, dama ko war a am. Moom kama lana xirsul xuraab mooy ba muy jàngale man lam yatara anhu tuyur arbaa fa ruuxa ilal ula la turfa. Te it nee na am na jikko yu nekk si baaxoñ te Yàlla mooñaale ko ci nit. Nee na nit ki bu bëggee àgg si Yàlla, jikko yooyu, jikko yu bon yooyu Yàlla def si baaxoñ te mu bokkale kook nit, tant que rendiwu ko du àgg ci Yàlla.
Ni yan la?
Soxna su rafet soo gis jàpp ne yaa ko war a takk.
Ndombal tànk boo gis jàpp ne yow yaa ko war a doon. Maanaam yéeneetoo kenn dara. Yow sa bopp da ngay gis égoïsme. Waaw, très bien, moo kay moo baa ngi noonu. Jërëjëf maam, moo baa ngi noonu. Muy égoïsme. Kon Seydi Hadji Malick cité na baaxoñ bi muy defar société, nee na société bu ñu génnewul égoïsme, iñaan ak soxor ak rayante ak violence dafa jóg. Benn. Bi muy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam siira, cité na fa baaxoñ.
sallallahu alayhi
Mais fan la ko cité? Xam nga Seydi Hadji Malick ku yéeme la, bi muy jàngal société, dafa jël jikko yu bon yi ne yonent bi ne bu ngeen gisee baaxoñ tak rey leen ko ngir jikko yu bon yooyu, mu jàngale ko foofu. Am na baaxoñ ay jikko yu baax yu mu am. Mooy luy jariñ nit da koy wax. Gis nga tey suufu kër gi, bu amoon or wala jamaa wala loo xam te ni kër gi soxla nañ ko te saa yoon xëy di ko jëggaani, foog baaxoo ñëw di ko sab wane ni mi ngi ci suuf. Mooy kay dañuy am wilaaya xam ko wala duñu am wilaaya duñ ko xam.
Allahu akbar.
Moom la sëñ Haadi doon wax sa wayam ba. Jug naa jël di dégg ci yu ñaanal kurkutu, waaw kay.
Dégg naa, dégg naa.
Amul fat nag doo ci xam aw xaraf.
Ok. Ah, léegi nag bi muy moom Seydi Hadji Malick bi muy jàngale yonent bi salaa salaam ci xilaas zahab, mooy Abdou Moutalib. Bañ soxlaa ndox. Société, xam nga société peut-être li màkk amuñu ndox muñ naan, amuñu ndox muñ naan, xam nga soxla nañ ko. Fekk na zam-zam bi dañ koo sakkoon te xamuñu fan la nekk. Muy gént ñi naan ko nangam ak i nangam. Mais lan moo ko wan ne fii la ndox mi nekk? Dañu ko min bayni farsin wa dammin inda qaryati namli inda naqril xuraabi bayyinil asimi, naqril xuraabi bayyinil asimi.
Allahu akbar.
Maanaam boo yeewoo am na benn genre baaxoñ bu ñuul am lu weex. Fa mu sab ñetti yoon. La ngeen di wut waa dëkk bi te mu teralee nelaw muy ndox ma fa la nekk.
Fa muy cap.
Fa muy sab.
Allahu akbar.
Kon baaxoñ boobu moo leen annoncé loolu. Mais Abdou Moutalib foog nga àgg ci martaba buy mën a dégg waxu baaxoñ. Ah, xam nga kon bi muy jàngale yonent bi salaa salaam di jàngal liy jëriñ nit, baaxoñ day ñëw wax ko ko.
Dëgg la.
Benn. Foofu Seydi Hadji Malick tudd na ko fa.
Radiyallahu taala anhu.
Ñetteelu point bi mooy tudd na baaxoñ.
Fan?
Ah, fi nit ki demee ba àgg ci Yàlla. Xam nga nee naa la bi muy jàngal société, nee naa la am na jikko yu nekk baaxoñ, boo ko rayul ci yow doo àgg ci Yàlla.
Doo àgg ci Yàlla.
Boo xasee ba àgg ci Yàlla nag, jikko yu bon yooyu nga rey ci baaxoñ moo lay tax a yóbbu ci Yàlla. Boo xasee ba àgg ci Yàlla nag, léegi nag yow baaxoñ bi communication bi da nga koy dégg. Bi muy jàngale fala budda, nga xam ni foofu ku ko xam soufisme, xam nitu Yàlla, xam ni fii Seydi Hadji Malick da lay wóor ni jeex na takk ci Yàlla, dara doxaltu diggante borom. Moom sax wax na ko waxar ya baabal xari ya rabbi lam yufit li daaka saraf naa, maanaam dégagé ñëpp, dégagé ba mu wóor na ko ni Ba mu wóor na ko ni toog na sës rëkk ci diggante ma boromam.
Ma ziltu waaqifan.
Kooku nag su boobaa njanaaw yi seen wax da nga koy xam. Xoolal foofu nag la wax ni daa umrun.
Laqad daa umrun saat minhu tustara.
Déet, waaw kay.
Mada dahru
wal ayyaamu wal jismu aabidun wa saaxa xuraabul bayni mu'lima rihlati.
Allahu akbar.
Wa saaxa sab na xuraabul bayni. Xuraabul bayni mooy baaxo ñi nga xam ne ñoom ay wëllu yi lañ, ay nit Yàlla lañ, ay chance lañ. Ñoom xam nañ ëllëg ki war a génn àdduna, xam nañ suuf si li si nekk, di ko annoncé nit ñi. Nit ñi ñoo dul àgg ci martaba bu ñuy déggee waxam.
La ilaha illallah.
Seydi Hadj Malick nee na toog naa ci martaba boo xam te ne xuraabul bayni boo wax na ma ne ma bis tel heure tel nangam ak nangam nii ngay génne àdduna.
Allahu akbar.
Ci ni ma la expliqué sànq ci Abul Faraj al Muafi. Gis nga wasaaxa xuraabul bayni.
Macha Allah.
Waxul wax kay, waxul xuraabul asam, waxul xuraabul zaraa, parce que xuraabul asam amul kashfu. Déedéet. Déedéet, xuraabul asam amul kashfu, mënul xam li xew. Moo tax moom du doon juge, du doon juge, du àtte, parce que xamul lay xew, ay preuve rek ci lay teg. Xuraabu zara moom pour liggéey la. Mais xuraabul bayni nag mooy baaxoñ bi nga xamante ni moom moo lay annoncé xaybiyaat yi.
Yi nga xam ne ñëwagul.
Ok, kon ba mu naan wasaaxa xuraabul bayni mu'allim rihlati, ñu bëri naan ay karaw gu ñuul lay wax ak karaw gu weex ak karaw gu ñuul ak karaw gu weex. Tey yi nga gis xale bu am 10 ans am karaw gu weex, taalibe jaaw te deewagoo de. Ah, mais ba mu naan wasaaxa xuraabul bayni mooy baaxoñ boobu nga xamante ni ñoom dañuy annoncé ay xaybiyaat ci nit ñi, mais nag ku àggul ca martaba Yàlla doo ko mën a xam. Cité na ko fa.
Barakallah.
Cité na ko tamit bi muy jàngale maanaam ndaw lu jub àdduna.
Ndaw lu jub àdduna.
Xam nga ndaw lu jub àdduna tey boo ko doon jàngale, li ngay njëkk a wax si moom mooy nangu la liggéey, nangu la xëy, nangu la nàngam. Mais xoolal Seydi Hadji Malick ci foofu mu tudd ndaw lu jub àdduna, moom lim la njëkk a waxloo mooy jàppal ni yow yaa ngi jub àdduna de, mais gëmal ni suba nga war a dee. Mooy zajru xulub.
Waaw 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 waaw.
Zajrul xulub. Mawlana Cheikh Seydi Hadji Malick bi mu koy defar booba 17 ans jàpp 18 ans.
Est-ce que Dëgg la.
Loolu ndaw lu dugg àdduna nga. Ba mu ko yóbbalee góor gi Xaadima Jaxate Kala pour mu xoolal ko kii beeg yooyu, ndax littérature beeg ndax nangam ak nangam. Ba mu ko liiree ba yàgg dana ko: "Doom, Lii taxulaa jóg. Yow amagoo 20 at yu mat jëm sa bunt àdduna. Ñun ñu am 70 at, lii ñun la concerné. Wa xoolal ndaw lu jëm ci àdduna, war a yittewoo àdduna, di wax naan dahru intaaral xuraaboog, alam taalaman anna al jalaa xariboog, bu fi tabax kër ak bu fi nangam ak i nangam. Yaa ngi dégg? Kon mi ngi lay bëgg a xamal ne am na benn ambition yombal xiyaam boo xamante ni nit da ko war a am. Waroo xaar ba nekk mag rek pour am ko. Foofu tudd na ko fa, mooy hali dahru intaaral xuraabu yatib wa jaa rasulul mawtu, rasulul mawti baadu yenub.
Macha Allah.